Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokki internet Baol TV, ñu amati mbégte, contentement bu baax a baax. Ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, fépp fu waay nekk rek fekk nañ la fa, jox la loxo, siyaar la. Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Géejawaay, fi nga xamante ni mooy terrain Gueule Tapée. Ku ne xam na ni ñu ngi waajal tournoi boo xamante ni mi ngi jëm ci waa axlu lamb. Kam moo ko taxawal? Malick Ngom, le grand arbitre nekk ci CNG bi. Macha Allah, chaque année mu def ko. Tournoi yi nag tàmbali na, waaye tey ñi nga xamante ni ñooy reporters yi ñoo am match entraînement ak mbëru Géejawaay yi. Ñu ñëw tey fii ci terrain Gueule Tapée, fas yéene leen jëlal li nga xamante ni moo fi xew. Football nan nag ba mi-temps, mais 0-0. Bekkaay gaa yaa ngi nii ci mi-temps bi, gis nga ña nga noonu toog nekk ci seen bopp, ku nekk di discuter, di wax li nga xamante ni moom moo yàq match bi ci premier mi-temps bi. Thier ak Ngok di séddale ndox yi. Thier la grand, mais arbitre bi ngi nii, arbitre bi Guédiawaye la dëkk. Arbitre.
Colina.
Yaay kan?
Colina.
Mais gaa yaa ngi kaas li nga arbitre premier mi-temps de.
Ah mais li ma arbitré, xam nga ni ful la rek laa wax rek ak fay la.
Mais fi nga sifflé mi-temps bi, tegoo ko fenn. Gaa yi am coup franc, teg ko war a dóor.
Coup franc bi si milieu terrain bi la. Milieu terrain mën na fi dóor bal mu dugg.
Lu ne mën na cee xew.
Temps bi jeex na.
Waaw, mais bàyyil bañ dóor rek.
Non, milieu terrain la. Moo tax ma sas ko. Comme instant naaj bi daa tàng. Te na ay mag ñoo xam ne dama leen yërëm. Moo tax ma ne gaa Non, seen gisoo seen paa yi.
Mbër yee am ay mag. Reporter yi.
Wala kii ana paa bi sol fiso bi.
Kii gars yi xale ma ko sol fiso.
Waaw, seen paa bi daa su mais voilà.
Dem na, dem na.
Mu ngi nii, fiso la sol, xool ko.
Waaye kii yaa ko mag.
Xool ko, fiso la sol.
Ma nga noonu, mais noo gisee match bi?
Waaye match bi, waaw, gis nga match bi neex na, am na solo. Waaw, nga xam ñu leen famille la, yaa ma gën a xam. Dañuy fair play rek. Waaw, yaa ma gën a xam affaire bi moom. Li dafa am solo quoi.
Mais damaa gis ñu mi-temps, gars yi ñii di wuti ndox, ñii di wuti luñ naan, yow ngay wuti loo lekk, mburu.
Gis nga waa ji moo ma desal.
Moo la desal mburu.
Reporter bi mooy soog ñëw doon dëkk. Mooy kii di filmer.
Maa xam nga ni loolee tax ñu gagné leen, mystique la de, mburu bi.
Non, man damay habitué football ma.
Ah, football te nga sol maillot.
Mun leen maa jàpp, damay habitué de.
Mais temps lamb ji bëri na coow, njaga.
Billaahi, baleen foofu ñu coow, ñun ñu ngi si match bi. Ñu ngi si match bi, baleen foofu ñu coow.
Noo gisee coowu lamb?
Lamb ak coow ñoo ànd nag, naar faal.
Lamb ak coow ànd, mais coow li ma dégg ci lamb jamono ji moog lamb ànd.
Coow lan la?
Coowal vidéo yi. Yaay yey naan ndox. Coowal vidéo yi. Waaye njaga, xam nga vidéo yi ma lay wax.
Leeru alxuraan li nga ni xaw ma ko.
Ah.
Ku dee sa bàmmeel.
Le motif yi may dégg ci làmb ji, coach Bakary di ko wax.
Ku am le motif?
Mais coach Bakary seetaan nga live am?
Non, seetaanu ma live, man du ma seetaan ay live kenn. Man ay lomotif say aadama laa ko xamee ak ñooñ.
Ay Adamo.
Laa xamee ay lomotif ak yooyu.
Adamo dugg na ci, nee na moom it yor na vidéo yi, mais day xaar kaaw dese bi jàll mu dugg ci.
Vidéo lan la?
Nee na dañoo jàpp waa làmb, ay promoteur, ay reporter, ay mbër, ñu ne ci la leen neex.
Waaw.
Ñu vidéo leen. Coach Bakary nag nee na yor na vidéo yi, bu yaramam tàngee da koy publier.
Gars yi dañ bàyyi seen yooyu quoi, yooyu moom rafetul quoi. Lamb moom instant bii gars yi soxlawuñ si loolu. Pour l'instant quoi, kenn ku si ne am nga droit dund sa vie bu la neex quoi. Kenn ku nekk tamit am nga droit def su la neex, filmer ko, loolu sa problème la. Bu génnee tamit nga xamante ne yaa ko def. Mais daal de toute façon yooyu xajul si làmb ji quoi, buñ dàq gars yi xam ñu ngi ñëw. Te làmb ji instant yi combat yi bari taxaw nañ. Début combat bi affaire dafa war a neex, dafa war a jaar yoon. Kon am na yoo xamante ne man daal lépp loo xamante ne day nekk loo day yàq làmb moom. Sawaruñ si
Mais gëm nga ko yow? Ñu bëri nee nañ amul, day nappeeg yooyu.
Non, man yooyu sama yoon ñëw si man, yooyu dama ko dul suivre sax. Man moom leer na ma ne ay lomotif moom kenn mënu ko am si man. Ku xulle bañ am ko si yow tamit loolu sa problème wala sa sago la.
Léeg boo xëyoon tey ñu tudd ci Njaga Doole, foo jëm?
Non, Njaga nuñ ko siy tuddee, Njaga buñ ko si tuddee nekkul amul solo. Man yooyu garaawul, man kenn gisuma fenn, man sama dungu kenn du ko gis fenn. Su ma nee dungu damay sangu. Su may sangu kenn du ma fekk di ma filmer.
Rek ngay dunguloo.
Bañ leen lu may def damay sol yére.
Macha Allah.
Ay grand mbubu yooyu laa yor. Voilà.
Mais ko ba ngay arbitre grand bu nga laal.
Waa gis nga, mais arbitre grand mbubu laa laal, laal samay godaas suuki.
Mais dégg naa deuxième mi-temps yaay doggali.
Non, instant yi dugguma, fubalu ma. Match lundi bi laay waaj quoi. Instant bi dañuy def test quoi pour xool booy yi nga xamante ne ñoom la ñu war a jël ay ak seen niveau. Moo tax instant ñu bàyyi leen premier mi-temps ak deuxième mi-temps ak troisième mi-temps bi.
Mais tey àdduna bépp live Adamo la ñuy xaar tey ci minuit. Nee na ci loolu lay wax lu ma.
Man yow yooyu du ma ko seetaan, du ma seetaan live, du ma musuma dugg si live, musuma seetaan ay live. Li ngeen koy déggee, barke yoon jaay, noonu laa koy déggee. Aw ma si benn cas boo xamante ne day exceptionnel sama côté. Lu génn day xamante ne lu war a am la, lu génnul day xamante ne mooy loolu. Fii moom sa waay boo nee tekk rek nit ñi yor nañ say dossier. Yow miy génn lomotif sax am na ñoo xam yor nañ say dossier. Yooyu moom garaawul. Man yooyu du kaa si man de, ay lomotif yi. Kum neex nga def ah.
Kontaan na.
Tolluwaay la rek. Barke yonent bi jara. Mais lépp làmb noonu la demee. Adamo da doon toog fi, ay nit ñoo ko doon jox ay vidéo. Ñoo xamante ne ñoo dëkk ak ñu jaa ko jox ko vidéo yi. Mu génne ko taxaw di vilipender nit ñi, loolu ma koy def. Mais làmb ji tamit yaa ma gën a xam, làmb yi fu dëmm la, yi fu lekkante la. Ku mën a lekk sa morom koy lekk ci côté bii rek.
Macha Allah.
Sa lomotif yi xew
ñaga yaramam ak tàng, kontaan nañ.
Na lomotif yi génn.
Ayca, na génn.
Na Ndakaaru jëm kanam.
Moo noonu bégaay gaa yaa ngi noonu de. Youssou Ndour ak doog a yegg si, daa tardé. Daa mel moo war a rey match bi. Xool, jël sama góol bi. Tey moo nekkoon ci camp yi nabi. Mais copain, ni nga mënee góol?
Non, man tey damay jiim rek.
Pour man axe rek nga mën a gérer.
Non, damay jiim. Yow te xam nga boo fi nekk tey du ma góolu. Yow yaa ma dàq góolu, nee naa kaay góolu nga bañ.
Non, yow gérer ni nga def nii moom gérer.
Non, tey dama doon jéngu rek, Yàlla ma sutura la nom day nice.
Mais génne nga bal bu garaaw boobu ngay faxas noonu.
Coup franc bi.
Waaw.
Moo dama ko gis. Dama ko xool ba gis ko, laal ko ne ko tam. Loolu demee.
Mais noo gisee coowal lamb?
Non, am na coow lamb li doy na waar quoi. Mais gars yi dañuy sóob nii rek, nan bàyyi seen caaxaan yi waa te bàyyi lamb. Lamb du caaxaan. Lamb foofu moo xam ne sëriñ yeeg paa yeeg ñëpp a koy seetaan. Kon boo xam loo xam ne ñëpp koy seetaan, lu ci am gis nga ku nekk am nga ayib. Képp kuy wax ni am nga ayib, ne Yàlla na moo ñu nëbbal suñu ayib ba tax mu def guddeeg bëccëg. Lu mooy yoon. Yàlla ne ñu suturaalante, jàppalante.
Mais gëm nga ne am na yow vidéo yi?
Non, gars yi nee na man gëmu ma ko, mais am na ñoo xam ne wax nañ wax joo xam ne nii yaakaar naa ne am na quoi. Am na, waaw, am na, mais ginnaaw am na nag, mais nan ko denc. Nan ko denc. Nga kuy weer nit, Yàlla dalay weer. Nga mun nga weer nit ki nii ba xaaral sa bisa ngi ñëw.
Looy wax ñi la xam, say fans ak say supporters ñi nga xamante ni nabi la ñuy béggee, looy dalalee seen xel?
Affaire bi man la.
Yaa ngi ci biir.
Man la. Benn vidéo bi man la.
Looy wax ni?
Man mii la. Wax ji jeex. Nan bàyyi mbër yëpp léegi, affaire bi man la. Nan la coow loo bëgg a coow?
Nga engagement.
Loo bëgg coow, borom coow laa ngi, man maa def lomotif bi, man la. Reporter bi ni wax man mii la. Wax ji jeex.
Moo noonu. Engagement la ñeme. Gis nga loolu nabi wax. Khalil axe bu mag bi, siyaar naa la.
Maa lay ziar.
Ziar nga axe.
Naar Fall. Non, militaire laa joué.
Waaw, yow ci milieu bi.
Waaw.
Noo gisee match bi?
Waaw, match bi neex na. Xam nga lii moom dafa nice. À chaque fois bu saison bi tëjee rek dañuy def ay match amical ak tournoi yi nga xamante ne moom la Malick di organiser. Moo tax ñuy profité di jouer match amical suñu biir, parce que tournoi yi démarré na quoi. Match amical yi moo lay mën a may dara pour nga mën a am compétition. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Mais jamono ji lamb bëri na coow lool. Khalil en tant que nitu lamb, nit ñi ràññee ko ci mu ciy liggéey liggéey bu ama am solo. Tey nan nga gisee lamb ak coow li ci ne?
Waaw Naar Fall, coow li bëri na, mais à chaque fois damay wax rek, nit ku amul sutura tey jii boo ko nekkee rek, ku la gis du la sut du la kii ni nga ko waxatee, du la nawloo, du la sopp. Comprendre nga? Àdduna suturante dafa baax. Gis ku si nekk am nga sa vie privée. Am na loo xamante ni newul boo ko defee rek da ngay yàqal mbër mi. Newul loolu moo mën a yàqal mbër mi. Mbër mi tey jii wala reporter bi wala ki nga xamante ni mooy promoteur bi, dañoo am famille. Comprendre nga? Da nga koy seetee rek si bu nekkoon sa frère wala sa sœur. Xam nga da nga ciy am beneen taxawaay bu dul nga naan da ngay jéem a yàq der quoi. Comprendre man leen rek moo ma métti ci affaire yi. Leen rek moo ma métti ci affaire yi mooy de fait que ñuy tudd ay jigéen yi nga xamante ne dañoo nekk ci làmb te nekk ay jigéen yoo xamante ay jigéen yu brave lañ, ay jigéen yu am jom. Yaa ngi dégg, bu la neexoon ñu def dem nekk ci leneen. Comprendre, mais ñu ñëw ci làmb, xam nga dooleel làmb, di liggéey ba làmb xam leen, ñu ñëw di yàq deru booy jigéen yooyu noonu. Beneen mooy mbër yi nga xamante ni ci làmb lañ nekk, nekk ay espoir, xam nga ñu ñëw di leen tuumaal, di leen wax loo xamante ni naka sudul noonu la. Mais Liss Ndiago, dama am benn message bu ma koy lancé. Benn bis dama koo jël, ma ne ko Liss, coow des fois critiques yi nan nga koy dundee? Mu ne critique yi man lijjantiwu ma loolu, man du ma tontu baatu ginnaaw. Tey jii nii am loo xamante ne defoo ko, waroo génn di addu ci mbir moomu naan man la wala du man. Foofu noonu xam nga vidéo boobu noonu mu def démb dafa juum, waru woon def vidéo bi, waru woon def vidéo bi. Moom champion la, ndaanaan la. Bu muy dugg si làmb dañoo waxoon mënul yegg si benn niveau bi. Xam nga muy ñafante ñafante ba yegg si benn niveau bi di bëreeg li nga xamante ne mooy Lac Rose. Xam nga laa koy conseil mu concentré wu ci li nga xamante ne mooy làmbam ak Lac Rose, parce que combat bu spécial la am. Combat la ci biir combat yi, combat boo xamante ne waru koo perte. Yaa ngi dégg, combat boo xamante ne da ko mën a war a mën a relancer, mu am yenn kase yi nga xamante ne moom la mbëri di mag yi di am, incha Allah.
Macha Allah, kontaan naa ci.
Maa ngi jaajëfal bu baax a baax naar, jaajëf.
Notaire.
Waaw, mais.
Yéen a ngi bëgg a dee.
Non, waaw, ñoo ngi bëgg a dee wala ñoom ñooy bëgg a dee?
Yéen a bëgg a dee.
Wala benn masque nga leen seetaan.
Supporter yi ngi leen bëgg a rey.
Non, demewul noonu. Boo xoolee terrain bi, xam nga rek moo tuuti quoi. Te en même temps comme ci tournoi la nekk, match entraînement bi dañuy baax. Bu ko defee kenn ku ne xam li nga yor quoi, nga xam li ngay zéloo.
Mais lii lu nice la, ñoo rapporteur daaw ñoo gée woon, ñu éliminé leen.
Yéen ñu éliminé woon, revanche la.
Door leen 2-1, tey revanche la, te gis naa seen équipe bi changé na. Yeah.
Xale yu ndaw leen indi.
Waaw, ay booy yu mën football ngeen, mais Mais tamit ñun tamit boo gisee suñu équipe bi tamit nga xam ne tamit ñu ngi ciy job bu baax.
waaye ci biti. Mais ni ngeen déggowee ak saa jaxaay nii ci football, da ngeen a yàgg bokk terrain wala?
Non, ñun chaque jour, chaque bu ñu demee géej hivernal bi nii, bu saison bi tëjee, ñun ñëpp ñooy jouer suñu biir petit camp. Ñun ay Thiat Daouda Fall, Mathieu, Papa Boy Djiné, Pape Mama. Gisoo boo xoolee suñu défense, ay booy rek ñoo fi nekk. Xam nga fii moom booy jouer ponkali mun nañ yàq ci garaawul, mais li gën ëpp solo mooy nga sécuriser ta défense. Moo ci ëpp solo quoi, mais lii lu nice la. Te waaw.
Mais temps yi làmb ji bëri na coow de.
Waaw, lamb ji bëri na coow nag, mais tamit xam nga.
Ma amoo ci vidéo yi?
Non, man samay vidéo, man gaaw ma sumeeku de.
Ah.
Man gaaw ma sumeeku. Sumeeku daaw ma koo def, te gars yi dañoo gaaw sumeeku, gars yi loo ñu sumeeku gedd kulu.
Waaye boo sumeekoo da ngaa war a dugg géew.
Non, man sumeeku ma de, kenn vidéo ma, mais nag kenn laa xamee moom bis bu génnee vidéo, ñun Guédiawaye yëpp dañuy rey suñu bopp, muy Lirou Diagne monument bi. Yàlla nañu Yàlla suturaal ci moom. Lirou Diagne, bul gaaw sumeeku de, caméra yi nga koy xool Liiru.
Mais am na ku ne gis na ci vidéo yi borom caaya.
Ay borom caaya ak gars yi takk gars yi ba mu fees, mais Lirou Diagne la ñuy wax, Lirou Diagne monument Guédiawaye. Yàlla nañu Yàlla suturaal ci Lirou Diagne ba bokkul ci vidéo yi. Liiru, bul gaaw a sumeeku. Xam nga wax naa la ko dem sama buntu gaale. Sa vidéo bis bu génnee nag mooy Guédiawaye mooy tas.
Macha Allah.
Lirou Diagne, yàlla na sa jàmm yàgg, monument Guédiawaye.
Aja waaw, ma dem ci gars yi war a dugg ci terrain bi, après ma ñëw ci gars yi nga xamante ne ñoo ne ci ban balaa match bee tàmbali. Ñu dem Bécaye. Thiat Daouda Fall faa ma ñam ko. Kaay kaay, gars yi waxtaan de, mais Xalil lu yoonam ci waxtaanu mbëri? Xalil, mbëri yeey waxtaan seen biir lu soyoon. Kaay kaay, maa ngi ñëw. Sama match ngi Thiat, match bi neex na de. Mais match bi la ñuy waxtaane.
Waa Kane, waxal fa waa Kane. Waa ngi Douglas 2.
Douglas 2 dinañ ñëw ci moom, mais match bi.
Xool war nga sa portable.